Jaa ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Gërëm naa leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen. Dafa am nag benn xibaar bu am solo boo xam ni daf ñu fee dab, ñu bëgg ci ànd ak yéen, jokkoo ci koo xam ni ku daara xam la, ku daara miin la, koo xam ni la kenn ci kuy liggéeyal daara, ñu koy woowee Oustaz Makhtar Sarr. Gannaaw bi loolu nag, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom it ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, ti wax ni GCB léegi am na numéro téléphone bu bees boo xam ne képp ku ñu bëgg a jot ca ñuy jotee. Waaw, muy numéro boo xam ni xam naa sax dinaa defaale publicité gratuite, def ko addi Serigne Touba, muy El Hadj Mbacke Faye bi nga xam ne dafa am li nga xam ne mooy service bu bees tàq fii ci biir Sénégal, te mooy suñu moomeel, muy Promobile. Promobile moomu nag ay numéro am 75 la commencé. Numéro bi nga xam ne moom lañ ci am muy numéro 75 449 23 23. Numéro boobu nag pour lépp lu jëm ci suñu liggéey la, incha Allah. 75 loolu moom def naa ko publicité, def ko muy addi Serigne Touba, jàppee ko ci liggéeyu Serigne Mbacke yu Faye. Mi ngi noonu mbokk yi, tey xibaar bi nga xam ne nag moom lañ leen di jox te bëgg cee ànd ak Oustaz Makhtar Sarr. Yéen a ngi fàttali ko xale boobu ñu fi jëloon fii ci GCB te jëloon ci imam Babacar Sylla, def ci ab vidéo. Ginnaaw bi ñu jëlee xale bi, bëggoon ko récupérer ci daara ji, yóbbu ko feneen fu bon. Ñoom ñi nga xam ne ñooy ñu bon ñooñu le, GCB am na ay vidéo yu mu ci amaloon. Tey nag dafa am leneen lu beesaat tàq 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 lu ci am, loo xam ne yéen ci seen bopp di ngeen ci kontaan, te am naa yaakaar ne bu ngeen ko déggee dana nekk mbégte ñeexal leen. Loolu nag ci kanam tuuti lan la ak lu ca xew, dañuy ci jokkoo ki nga xam ne mooy Oustaz Makhtar Sarr, moo ñu ci indil ay leeral ci kanam tuuti lay doon. Bu ko defee ñu daal ci ànd ak moom. Ayca mbokk yi, kon mi ngi noonu, wax nañ leen ko sànq ci introduction bi. Tey Oustaz Makhtar Sarr la ñu am ci téléphone bi, donte ni xaw na nekk ci ay yitte, xaw a xat. Dañ koy bàyyi rek ak mu nuyoo ak sénégalais yi ak internet yu GCB, ñu doog a ñëw ci waxtaan wi. Oustaz, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Souhaïbou, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara.
Jërëjëf.
Di nuyu ñi nga xam ne nii yëpp ñu ngi déglu fuñ mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ziyaara bu baax a baax.
Jërëjëf.
Rawatina bis bu tedd bi ñu nekk, muy bisu àjjuma.
Ayca, jërëjëf Oustaz. Xam naa bala ñoo tàggoog moom, comme ni ñu ko defoon nag Seyda Hafsa, daañu jox benn numéro téléphone boo xam ni képp ku bëgg am ay information daara ji mu yore, incha Allah dana ko bàyyi fii, ngeen mën a jokkoo ak moom pour xam naka ngeen di def ba yóbbu fa seeni doom, waaye naka ngeen di def it ba jàpp ci daara ji. Loolu bala ñoo tàggoo dañoo joxe numéro am. Oustaz, am benn xale boo xam ne dafa mel ni gaañi pare woon nañ pour récupérer ko ci daara, waaye ginnaaw ba yéen waa Aar Daara yamu leen rek ci wax ni Aar Daara, mais doxe ngeen ko tey ba xale bi, ginnaaw Yàlla, mi ngi ci say loxo ci sa daara. Mbir mi naka ngeen def ba convaincre ay waajuram bañ jox leen xale bi?
Waaw, jërëjëf sëriñ Chouaïbou ci laaj bi. Aar Daara, damay wax ne rek comme tur wi la. Ku dégg tur wi ni mu bindoo rek, loolu moo tax a jóg kuréel bi. Du mbooloo mu bees ci biir mbooloo daara yi fi nekkoon. Waaye dafa ñëw ak benn gis-gis, mooy daara ji dañ ko war a jox àqam te may ko jàmm. Gis-gis boobu nag mu bokk koog mbooleem kuy jullit. Moo xam jaar nga ci daara wala jaaroo ci daara. Kuréel yi fi daan nekk, ñu tudd kuréel yoo xam ni am nañuy kayit xëy na ba am seeni tëralin. Daan yëngatu ci alxuraan yu ci baree bari. Dañ daan fesee sëriñu daara yi rek ci nekk ak ndongo daara yi. Mais Aar Daara, activistes yi ñu ngi ci biir, journalistes yi ñu ngi ci biir, ba ci jàngalekatu tubaab yi ñu ngi ci biir. Mooy kuy jullit rek sa diine ñor la. Bërëb bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee sunu diine. Kuy jullit, bërëb boobu noonu le, lu ko aar, lu ko ñoŋal war na laa yitteel. Loolu benn tënk la rek ci turu mbooloo mi. Laataa may ñëw ci sa laaj bi. Aar Daara ni muy doxee ba yegg si fi mu yegg si, lépp lu jóg di jëm ci daara di ko gàkkal, dañuy jóg taxaw.
Dëgg la.
Bu ñuy gis nag luy jëm ci daara di ko gàkkal, ñu jóg taxaw. Lu xewee ci biir daara ji, noonu la ñuy jógee taxaw. Am na loo xam ne pootum mbooloo la, pootum biti, am na loo xam ne pootum biir néeg la. Dañu jàppoon ne nag li xew ci sunu biir la xewee, donte ci ndoorte li biñ ma ko yónnee dama ne amuma lu ma gis luy firndeel ne ndongo daara la. Ndax boo leen def ku ngeen gis mu gàddu pot, sol yére yu tilim, ngeen ne taalibe la.
Ndax pot ak yére yu tilim amul jenn daara juñ koy joxe. Nit mën na ko jëlee ci mbedd mi, mën na ko jëlee fu nekk. Bu fekkoon ne jàngaloo nañ ko alxuraan, ma dégg ma mën a wax ne ndongo daara la, dàquma ko 100%, mais saxaluma ko 100%. Li yàllay def ci biir groupe bu aar daara, ci la am benn mbokk mu nekk Bargny di sëriñu daara. Bi ñuy dem Koungheul, sunu ñaareelu daje aar daara, ma nga àndoon ak ñun ba Koungheul. Moom laa dégg mu dugal benn audio wane ne xale bi xam na sëriñu daaraam. Te sëriñu daaraam mooy papaam bi koy jàngal alquranul karim. Ci këram la nekk, fa lay génnee di jëri saraxam di dellusiwaat ci daara ji. Ma ne alhamdulilah, buntu ubbeeku na, kon ma ubbi buntu laajte, buntu enquête. Fekk yàlla dogal na boobu ñi ngi tukki, nekk Maroc, nekkuñu Sénégal. Waaye gannaaw aar daara moom du Makhtar Sarr kese, mais ñi ci nekk bari nañu. Ci la am ñenn ñu ma contacté, ñu bokk ci biir kuréel bi. Dama jàpp ne ñooy gën a disponible ña ca des. Muy Serigne Salihu Congaan, nekk Serigne daara, ñu bari ràññee ko. Moom laa ci njëkk a waxal. Li yàllay def, minute bi ma koy yónnee audio pour wax ko ne ko mu jël numéro ki dugal audio bi ci biir groupe bi, fekk même minute bi moom it mi ngi may yónnee numéro di ma laaj lu mel noonu. Dama génn ci audioom rek, génn duggaat, yemaat ci audioom. Mu nekk ñaari audio yu daje noonu daal ci gàttal.
Waaw.
Ci la buntu ubbeekoo pour ñu war a mën a am accès ci ndongo bi ak waajuram. Ci la yàlla dogal bi ñu demee ba am buntu. Moom imam Babacar Sylla ak meneen mbokk mu ñuy wax Serigne Bassirou Gueye.
Waaw.
Ñoom la aar daara délégué, ñoom ñoo fa njëkk a dem.
Ndeysaan.
Biñ demee waxtaan ak waajur wi, waajur wi tiis lu ko lool. Xamal leen ne loolu moom yaruñ ko ci, jàngaluñ ko ko, ñoom jàngale lañ xam. Démb rek biñ fa demee di jëlee xale bi, mi ngi koy firndelaat. Muy moom, muy yaayu xale bi, seeni maam, ñoom ñëpp ay jàngalekatu alquran lañ. Xëy na nag xale buy génn jëri saraxam ak influence léeg-léeg bu muy dajal ci mbedd mi. Man naa am lool mu dégg, lool muy wax foofu la ko déggee. Ah, bi loolu amee ñu gisaat ko beneen deuxième vidéo.
Waaw.
Ci laa ne nag mbokk yi jug taxaw jot na. Delluwaat leen fa encore. Ngeen demaan ngeen waxaat ak waajuram, bu fekkee ne moom amul jumtukaay yu doy.
Waaw.
Pour mën a recadrer xale bi. Te dem na ba léegi am na ñu ko teg bët. Ndax vidéo bu mujj bi ñi ci doon wax waxu produire ko lañ doon wax.
Waaw.
Ma ne nag bu ñu yéexee béy dana weesu mbuus. Neen ngeen wax ak moom, bu fekkee moom pare na, ñun pare nañu pour engager wu. Pour jël xale bi indi ko ci sunu internat, ndax jàpp nañ ne il faut ñu déconnecté ko ci mbedd. Am na koo xam ne mën na nekk ci mbedd mi di jëli saraxam di dellusiwaat ci daara ji te du ko wàññi dara, ñun ñëpp ci lañ jaar.
Dëgg la.
Mais am na fu mbir di toll nag, am na xale boo xam ne pour rawale ko. Lii tax léeg-léeg ñu jëlee xale ca dëkkam indil ñu ko ñun ci sunu biir daara, jëlee ko ca école ba indil ñu ko ci suñu biir daara. Ay nangam pour cent ci pourcentage pour rawale xale yooyu moo tax ñu indi leen.
Ndeysaan.
Kon jàpp nañ ne am nañu léeg-léeg jumtukaay yu ñu am boo xam ne sunu beneen moromu sëriñ daara mën na ko bañ a am ci mën a tëj sa bunt ak am ñu lay saytul xale yaag yu ni mel. Kon war nañ cee mën a jàppalante.
Dëgg la.
Ñu proposé loolu waajur bi, ñoom sëriñ Babacar ñoo fa delluwaatoon, mu rafetlu ko.
Am na solo.
Bi yàlla dogalee ñu ñibbi si Sénégal. Dama ñëw ñaari fan rek laa fi def, wax ak sëñ Babacar ak mbokk aar daara yi ne nag nañ fa dellu. Bu ñu delloo ma gisee waajur wi ñu waxtaan, ma xamal ko yéene ji nga xam ne moom lañ ko waxoon ba léegi moo fi nekk. Man ma engagé wu pour jël xale bi. Démb ci alxames ji lañ fa dem. Woon sax ngir mu jox nu xale bi, mais dañu demoon rek pour ma nuyoog moom. Présenté wu, wax ko ne ko man la yàlla dogal. Mbokk yi nekk ci aar daara sant ma may dox comme coordinateur. Te man la yàlla dogal it ma am yéene bëgg xale bi jël ko.
Dëgg la.
Mu ne ma kay bu ngeen noppi woon léegi bu xale bi buy dem du ngeen ko fi bàyyi.
Est-ce que.
Ñu ne ko ah alhamdulilah, loolu ci yow la dese, man amul benn problème. Fa ñu toog lañ dem waajal xale bi mu sangu, ñu ñëw toog yebee ko luñ koy yebee, ñaan. Ñu yëkkati xale bi teg ko ci suñu loxo su mu ne ñu. Li ma doon tiis mooy xale bi nekkoon doomu keneen.
Waaw.
Ñu dénk ma ko ma koy jàngal.
Ndeysaan.
Su boobaa lu mel ni bu amee ngeen bëgg ko jëlee sama loxo, procédure bi mën na gudd. Ndax danaa delluwaat ci ay waajuram, laaj leen digal ak yu ni mel pour xale bi mu mën leen ko jox. Waaye nag alhamdulilah, bi mu nekkee sama doomu bopp, awma kenn ku may laaj ndigal.
Waaw.
Amul kenn ku ma ciy diisool. Man ak yaayam ak ñëpp, benn kàddu gi kenn la, mooy yëkkati naa ko teg ko ci seen loxo te doyloo naa leen.
Alhamdulilah.
Waaw, ba léegi àndul ak ñun, boolewuñoo ko ànd ak ñun. Sunu jëmm, sunu kàddu ak en tant que lim yàgg dégg ci liggéeyu aar daara.
Waaw.
Loolu la doyloo. Xale bi ñun ñoo ko jëlal sunu bopp, dugal ko ci oto ba ci buntu daara ji.
Alhamdulilah.
Loolu daal ci tënk mooy li nga xam ne moom moo fi xew.
Kon xale bi daal jamono jii ñuy waxee ak yow mi ngi ci sa daara, mi ngi ci say responsabilité.
Waaw, jamono yi mi ngi ci sunu daara, di ñaan ñëpp nag ñu ñaanal ñu ci Yàlla, am nañ ci yaakaar.
Alhamdulilah.
Ndax gisuñ ne xale bu tëla wala xale bu mel nenn li la.
D'accord.
Ku am kersa la, bi ñuy tàggatoog seen waa kër ay jooy la fa tàggatoo, bi mu yegsee xale yi di ko dalal. Kersa ak sëgg la yor, ñun ñëpp jaar nañu ci li mu jaar, xale bu jaar ci daara moom. Loo romb mokkal ko di ko wëyantoo, loolu yàgg naa am.
Am na solo.
Tekkiwul ak sikk wala ak të.
Am na solo.
Gisuñ ci moom benn màndarga boo xam ne sax gis naa ñenn ñi ñuy wax ni nañ ko bàyyi xel pour mu bañ a influence yeneen xale yeeg yu ni mel. Waaye yooyu yëpp wax dëgg danañ ci bàyyi xel gaa, mais nag du lu ñu tiital. Ndax gisuñu ci moom lu fa mu jugee, kër daara la jugee. Baayam kilifa gu mag la, mi ngi fii ci Bargny bi la baayam dëkk.
Am na solo.
Yor fa daara ju mag di jàngale alquranul karim. Gisuñu ci moom loo xam ne nii dana tax ñu war a tiit pour mu nekk ci biir njaboot.
Am na solo.
Dañu jàppee comme yeneen njaboot yi ñuy jox rek, noonu lañ ko jàppee.
Am na ci solo.
Di sàkku nag ñëpp ñaan Yàlla, ndax ñu bari ci àdduna image am dem na fa. Gënalu nu woon, mais gannaaw loolu am na. Foog ñu tàllal loxo ñëpp pour ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam incha allahu taala.
Incha allah. Muy lu ama am solo Oustaz, xam naa sax bëggoon naa ñu yaatal ci yeneen ponk, mais comme da nga nekk ci yoon te lii itamit moo nekkoon suñu cible ci question yi ñu la waroon laaj. Léegi daaray Oustaz Makhtar Sarr, ku bëgg a xam naka lay doxee, ci ban numéro téléphone lay jaar pour jokkoo ak yéen?
Waaw, daara ji, numéro daara ji 77 la, 567 67 43.
D'accord.
77 567 43.
D'accord. Kon muy daara
Daara ba baax nga tudd, mi ngi nekk Zac Mbao, cité Sonatel.
Zac Mbao, cité Sonatel. Incha allahu rabbi, kon daañu ko yaatal bu baax a baax. Oustaz, ñu jaajëfal la. Bu dee rek amuloo loo bëgg a leeral lu ñu la laajul woon, kon ñu tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Defe naa loolu rek lañ bëggoon leeral, dañu nekk ci yoon ni, macha allah.
Am na solo.
Di ñaan Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Salaamaaleykum.
Wa amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Makhtar Sarr lañ doon dégganteel noonu, jaajëfal ko bu baax a baax. Dafa nekk ci yoon noonu, kon dégg ngeen ni nga xam ni noonu la ko waxee, muy xale bi nga xam ni daal wax dëgg Yàlla récupéré woon nañ ko, bëggoon nañ ko récupéré ci daara ay la yéwén, ci kàttanu borom bi, ci jéego yi nga xam ne waa aar daara def nañ ko. Kon xale bi daal di nañ koy delloo si waat ci daara ji nga xam ni fa la nekkoon. Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr ci taxawaay bi, jërëjëf Imam Babacar Sylla, jërëjëf mbokk yi ngeen bokkal aar daara yëpp, journalistes yi nekk ci biir, jàngalekatu ñi nga xam ne ñooy jàngalekatu tubaab yi, comme ni mu ko liiree, ni mu ko waxee, yéen ñëpp ñi nekk ci biir te jàppale daara, jaa ngeen jëfati. Mbokk yéen ñi bëgg a jàppale daara itamit, numéro Oustaz Makhtar Sarr mi ngi noonu, du lu mu sàkku ci ñun, waaye nag it numéro baa ngi noonu, ndax ku ubbi daara ku nekk bari na yoo soxla, ndax Oustaz moo koy faral di wax, daara dafa am wujj wu mu nekkal ci biir Sénégal, muy école bi, maanaam wujjëm lañ bu ñu xoolee ci côté bi. Wujjëm nag dafa am maanaam ku leen yore muy seen borom kër, muy état bu Sénégal, niñ ko mën a jàngalee. État bi nag am wuutante gu mu def ci ñaari diggante ñaari kër yi, kii day jàngale, kii di jàngale, kii baayam di fay patente, kii baayam di fay patente. Ah, lu ci nekk ku baayam di fay rek, pour man yéen a waroon a tolloo ci réew mi. Waaye nag keneen ki di waa école bi, ñoom dafa mel ni la état bi gën a nopp seen ndey, moo tax daanaka ñoom lay gën a jàppale. Comme nag lu jëm ci wàllu daara souvent dafay am yu mu soxla, kon yéen a ci mën a jàpp ci ñi yor ay daara. Kon daara Oustaz Makhtar Sarr mi ngi noonu nekk Zac Mbao, comme ni mu ko limee, mën ngeen a jokkoo ak ñoom. Lépp lu jëm ci waxtaanu Yàlla la, lu dëng ñi, lii mooy information bi nga xam dañ leen ko doon jox ci daar daar bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.